Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Ñu bëri ñu duñu wax daal mooy aaya la. Taqulu inna wasata naar yujadu nuur, ndax safara bu tàkkee da nga gis leer. Wasatal mawti tuujadul xayaat, soo nee ci diggante dund ak dee it dund mën naa ñëwaat. Wa inal joo xat yataxawalu ila sab'i fi laxsatin bi isnillahi biha. Kon man ngaa nekk ci digg xëy xiif xiif lool, diggante xëfa xippi rek nga dellu reggaat. Kon lii màndarga la. Gasa li leen dal nii, na ñëpp ñaan balaa ñu àgg ci tabaski weeg jàmm lu bari dañ, surtout xiif bi ak mar wi. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. Yàlla na yàlla xettali leen. Xiif nañ, mar nañ, sonn nañ, feebar nañ, te ñi leen mën a taxaw bari nañ, waaye kenn nangu tey yëngatu. Solal xoolal ku mel ni Abdou Fatah Sisi nga xam ne moo yore frontière bi, 2000 camion ngi taxaw. Démb wane nañ camion yëpp ngi taxaw di xaar ñu jox leen digal pour ñu dugg. Benyamin Netanyahu mu ne benn dugg, bin Xafir mu ne benn pepp sax du dugg. Ñoom ñaar ñooñu nga xam ne duñ dara ci kaw suuf, seen wax bëgg a taxaw temm mel ni alxuraan yuñ bind. Gàcce la de, gàcce dëgg la. Kon annaasu hunaaka laa yaxtaaju faqat ila al abxaar bal taxtaaju ila al qulub tash'aru bihim. Ñu ne waa Gasa nekkul ne nag rek lañ soxla de, dañ soxla xol bu leen di yërëm ak ku leen di ñaanal ak ku taxaw taxawaay bu dëgg bu dëggu. Ndax lii xew nii nit ñi da ko waxtaanee ba ñëpp dégg ko, ndax xëy na saafara am. Kon xasa alxabar xaqiqi, ñu ne xibaar bi xibaar bu wér la. 200 nag ñoo génne ci seen hudd yi ci lakk gi dugg biir Gasa. Wa yusakiruna bi annahu xatta fi ahlika laasaat hunaka rabbun qadir ala kulli shay. Kon lu nit nekk nekk ci jafe-jafe, bul fàtte na anytime rek yàlla mun naa defar sa mbir, ndax yàlla qadirun ala kulli shay'in, yàlla mën na lu nekk te dëgg la. Kon bu kenn ñàkk yaakaar, waaye bu kenn toog. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al abxaaru fihinna xayrun ak aksar. Kon ñu ne 200 nag yooyu sax yërmande ji nekk ci ñoom nekkut ci li ëpp ci arab yi, min xaalibiyatil arab, ndax nag yi jóge nañ seen hudd yi dem ba Gasa di jàllante ci mbedd yi, di xéeg ci tojit yi di wàcc. Nee na nag yooyu liñ def, nag yooyu ñoo gën a am yërmande li ëpp ci arab yi wala li ëpp ci jullit yi, ndax mbiri Gasa mbiri jullit yi yëpp la, Gambie ak Sénégal ci lañ bokk. Te ba léegi dafa guñ lu nit xam, wala man gisuma ko wala dégguma ko. Yàlla na yàlla taxaw waa Gasa, yàlla na yàlla teggi nattu bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kër Malick Moussa, ñu ngi leen a nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax a baax. Waaw, leneen li nga xam ne itam gars yi bind nañ ko, gisaguma vidéo yi waaye bind nañ ko, mooy muwaatiniina wa shuhudul ayaan fi xassa. Ñi nga xam ne ñoo dëkk Gasa ak ñi nga xam ne ñoo ci teg seen bët, ñoom li ñu wax mooy 200 nag ñoo jàll frontière Israël dugg biir Gasa. Minal mustawtinaat xilaafi xassa na wa xitaa xassa jara al xaraiq al mustaila fi tilkal mantiqa. Maanaam ndaay googu ngeen doon dëkk Israël bi mooy tàkk, dafa am 200 nag yoo xam ne dañ génn ci hudd yi ñu leen xeewoon jàll frontière bi, ndax dañ doon bañ ñu lakk, xam naa ñu hubbi hudd yi ñu jàll frontière bi dugg biir Gasa. Gasa googu nga xam ne lekk xamul, ndox xamul, dara xamul, 200 nag a jàll frontière yi dugg biir Gasa. Wasata xawfin wal juu wa damaar hadasun amrun yusbihu mu'jiza. Ñu bëri nag dañ jàpp ne lii kéemtaan la, ndax 200 nag jàll frontière dem ci dëkk boo xam ne lekk dara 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 amut. Am na ñoo xam ne sax dañoo mujj rey fas yi di jéem a jot seen bakkan. Bi sababi xaraayiq allati indalaat fi l ayaam almadiya. Kon 200 nag ñoo dawee biir Israël min al xasair Wa daxalat ila shimali xassa. Kon lii dañ jàpp ne kéemtaan la, ndax Israël moom koo xam ne mu ne bin xafir démb li mu wax mooy benn peppam mboq duñ nangu mu dugg biir Gaza, benn peppam mboq. Léegi kooku bu déggee ne 200 nagam jàll nañ frontière yi dem ci loxoy ñooñu, kooku bu tëddee du nelaw. Waaye lii daal gars yi bind nañ ko te ñu nekk Gaza ñu ne teg nañ ci seen bët. Xëy na buñ demee ba sa kanam daañ mën a gis vidéo yi. Naam wallahi abxaarun tusiiru wasata rukaam. Kii mu ngi gëñ mu ne nag yaa ngee dox ci taax yi, kaw taax yi daanu toji di wasatal buyut al muhaddama wasatal atfal laa yajidoona maa yakuloona, di dox ci ron ay xale yoo xam ne amuñ lenn luñ lekk, te dëkk ba ndox mu nit naan sax problème la, ndox mu set mu nit naan amul fa. Kon nee nañ jaat haazihil abxaar wa ka annaha bisa xisaiya samawiya. Kon dafa mel ni nag yi niñ ko gisee dafa mel ni Yàllaa yónnee lekk waa Gaza, ndax niñ sonne ak niñ xiifee 200 nag jógee ca noonu ya ñëw dugg ci ñoom, ànduñoo kenn. Kon ñu bëri dañu wax ne bisa xisaiya samawiya, Yàllaa leen yónni labanun lahmun wa amal. Kon dafa mel ni lii rek yaakaar la ne xeex bi dana jeex de, ndax ñu bëri buñ gisee nag yi jàppuñ ne lii nag kese la, maanaam daal gëmuñ ne daal lii nag la, gëmuñ ne lii nag la, dañ ko jàppee kéemtaan. Gis na it rahma min as-sama wa dalilan ala anna Allaha yarahum wa yasmahum wa lam yansaahum. Te itam ñu bëri dañ gis ne kon Yàlla li leen dal Yàlla gis na ko, mu ngi leen a dégg, mu ngi leen a gis, te Yàlla fàttewul leen. Te ku ne xam na ne Yàlla du fàtte. Kon lii ñu ne lam yakun mujarradu sutfa bal kaanat aaya. Lii daal ñu bëri lu ñu wax mooy kéemtaan la. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Massamba Diop, ñu ngi laa nuyu bu baax, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Ibrahima Ndiaye Kosoro. Waaw Massamba, waaw moom kay xiif bi moom foo ko natt rek romb na ko, maanaam bu la bal rayut sax xiif dana la rey. Léegi gis nga ñaari ni daal yi ma la dugalal nii, xale yi dara xamewul leen lu dul xiif, jooy sax mënatuñ ko, mënatuñ xam kàttanal jooy sax mënuñ ko ndax xiif, jeex nañ tàkk. Fu mu nekk ni ñii fu ne pour sowee leen sax problème la, ndax lekk amul, naan amul, te nit bu feebaree li gën a néew ci lim mën a jëfandikoo mooy ndox moom naan wala lekk bu xoyof, yooyu yëpp dara xamul. Gis nga ñii, gis nga ñii niñ mel, te àdduna bi yëpp a ngi koy gis, jeex nañ tàkk, te dara xamewul leen lu dul ñàkk a lekk. Moo tax bu la bal rayut sax xiif dana la rey, ndax lu gën a bon xiif xamul, kenn du ko tuddee sa doom moom xiif. Waaye yàlla na Yàlla dimbale waa Palestine, yàlla na Yàlla dimbale leen.
Waaw, Daara Elmi, maa ngi nuyu baax, di leen siyaar baax. Waaw, Allemagne moom bis sëpp ñu ngi jëf manifestation boo xam ne nii dañuy contre li Israël def ci bande de Gaza, waaye nag Allemagne du leen bàyyi ñu mën koo def. Kon gis nga police Allemagne bi mi arrêté benn maire ngir yëkkati gum yëkkati rek kuufa. Kuufa mooy kaala yooyu nga xam dem lu weex ak ñuul, te ñu ko wax kaala palestinien, te Yasser Arafat daan ko kaala woo. Ci benn manifestation boo xam ne ñu ko amalee ci capitalu Allemagne di Berlin, moo tax ngeen gis noonu. Kon ñooñu booti ko ci xeet ak racisme boo koy wax ñoom foofa la dëppee. Kon mbir mi du xeexu ay Israël ak Palestine dong ci xeexu diine islam ji moom la ñuy xeex, mënuñ ko supporter, mënuñ ko wanaasu. Maa ngi nuyu waa ba den siyaar. Waaye image yooyu nag moom xam naa ne boo ko dugalee coow dina bëreeti, ndax dañ naan ah lii mënuñ ko seetaan nag, lii dafa ñaawa naaw naa, waaye ña koy def moom seenu bon waxuñ ko, waaye nag ñam dal seen kaw, ñam dal seen kaw, ñam dal seen kaw mooy palestiniens yi nga xam ne nekk foofu. Israël di leen xiifal xiifal goo xam ni mat na 2 weer yu teg yoo xam ni benn camion wala ab 4x4 sax wala saret mbaam sax dugg fa bu sëf ay ndimbal. Waaw, léegi nag ña fa nekk nag ñu bëree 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 bëri, lépp 50% xiif ba nii la leen jàppee. Loolu nag bu ñu koy wax mooy Am ñoo xam duñ ko xam, am ñoo xam duñ xam li xew, am ñoo xam ne xam nañ li xew. Ah, waaye nag ku nekk rek moom, ku ne nag ku mën a xool xool, ku mënta xool mu roolu kiraam rek, ku mën a xool xool, ku mënta xool kii rek. Li am solo rek mooy nañ leen ñaanal Yàlla teggil leen ko, ndax Yàlla moo leen ko teg. Moom ku ne xam ne ndax Yàlla bu ko neexoon moom loolu du am, waaye nag comme moom mooy teg, bëgg nga sawlu ci moom, nañ sawlu rek. Lii daal mooy la fa am moom, dafa Israël def daal ci ñaawteef, gaaw leen kàpp, di leen xiifal, di leen bombardé, muy ay métti métti métti, ah, muy firnde ji tara tara tara.
Waaw, sëñ Massamba Diop, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Ah waaye yow, loolu métti na di. Ah waaye yàlla na Yàlla dimbale askanu Palestine, askanu Gaza. Métti na de, métti na de. Waaye la may laajaati mooy muus moom dagan naa lekk wala daganut a lekk? Ah waaye loolu métti na, ah loolu métti na. Waaye yàlla na Yàlla dimbale leen waay.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Ibrahima Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare. Waaw, muus de, comme li Massamba wax rek, Massamba, fi nga teg sa tànk noonu baax na de. Maanaam loo amul xam-xam nga daal nga nangu ne amula ci xam-xam, bu ko defee nga def ni may def rek, dem laajte ji ñu waxal la. Loolu moom am na solo trop, am na solo de, am na solo lool. Li nga amul xam-xam daal nga nangu ne amuma ci xam-xam, loolu day yokk xam-xam. Dëgg la kay. Waaye gis nga, soo demee ci suratu Naxli wala lu ni doog moom, Yàlla day wax ne: innama harama alaykum almaytata wa damma wa lahmal xinsiiri wa ma uhila li xayrillaahi bihi. Yàlla dafa xaramal ci jullit yi ñu lekk médd. Loolu ak damm mooy boo reyee gàtt bi, deret jooju di génn, deret jooju di dur di wal, dafa araam. Addamu almasfuux wa huwa assailu, deret jooju du yàlla dafa xaraam. Wa lahmal xinsiir, yàpp mbaam xuux dafa xaraam. Wa ma uhila li xayrillaahi bihi, wala nga jël sa ganaar sax da ko rendi, waxu la bismillah, loolu itam doo ko mën a tee lekk, donte ganaar dagan na, waaye danga ko rendi te waxu la bismillah. Léegi nag gis nga li ci Yàlla wax balaa mooy tëral wax ji. Yàlla dafa wax ne fa mani udtura xayra baaxin wala haadin. Koo xam ne da nga loru, nga xam ne lii rek a fi sës, comme Gasa, nga xam ne fu ne jotug bakkan la nit ñi da daw, nga xam ne lii nii moo fi sës, su ma ko jëfandikoo mën naa fay jógee. Loolu mooy fa man udtura xayri baaxin wala haadin. Su boobaa yow beewu la, jalgatiwu la li Yàlla tere. Fa inna Allaha xafurur rahim. Gis nga li ci ni ko Yàlla tëjee. Kon Yàlla jéggal na la, ndax Yàlla ko am yërmande la. Kon Yàlla am na yum teg aramal ko ba pare, waaye nag su fekkee yow li tax nga jëfandikoo ko mooy da nga loru, nga xam ne boo ko jëfandikoo mën nga fay jógee, su boobaa da ngay dugg ci li Yàlla wax: fa man udtura xayra baaxin wala haadin fa inna Allaha xafurur rahim. Kon Gasa la fa ne métti ga métti, jàggi na dayo, jàggi dayoo goo xam ne ña fa ne ñu ragal Yàlla la, nit ñu ragal Yàlla ñoo ne Gasa. Soo leen déggee ñuy wax ak ni ñu àndee di jàppalante, ñëpp bàyyi liñ nekk ñëw di dimbale nit ñi. Fu bomb daanu, nit ñi danañ daw ñëw, ku nekk di def li nga man, mel ni sa mbokk moom bokkal ndeeg baay moom la tabaxam daanu ci kawam. Buñ toogee bay jël jëfandikoo fas yi, lu ñu see dugg pour bañ a dee la rek. Xëy xiif ba foo ko natt romb na ko. Xoolal fu ne 2 weer yu mat sëkk, 2 fan ci koor gi ba tey jii, ba 7 fan ci diggi Tabaski, benn peppab dugub duggut fa, waxuma laa potam ndox, te ay nit a fa dëkk. Kon coono bi foo ko natt rek romb na ko. Moo tax nag yu bari ñu ngi koy def yoo xam ne li tax ñu koy def du sago. Moo tax na leen ñëpp ñaanal Yàlla génne leen ci, te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Waaw, missile Iran boobu nag, wala alhima wax nañ ci démb, mooy capacité bi nga xam ne am na ko, muy capacité bu mag a mag ci projecteur, mooy manœuvre ak àgg ci ay objectif am. Ministre défense bu Iran bi de di wane missile boobu ñu tuddee Xaasim Bachir lan la man.
Waaye nag almilaaxal bëriya alxaalami tax ko jóg, mooy moom mën naa àgg ci objectif am. Isee nañ ko ci xaaju weer wii, mooy ci ay le 15, le 16 ci avril bi jàll. Kon man li dañ ci doon def daal, isee nañ ko ci fi ñu ko war a isee ba mën na liñ bëgg daal man ko. Def nañ ci lépp lu ñu war a def rek ci moom missile boobu yi, ci mise à jour beeg ak njuuy gi mën a njuuy bépp système défense aérien, système défense rek boo xam mën na koo intercepté moom Xaasim Basir boobu yi. Kon Iran mi noonu te missile balistique la boo xam bu gaaw a gaaw la.
Waaw, Massamba Diop, ñu ngi laa siyaare bu baax a baax. Li nga wax lu wér la de. Misaal bi moo nekk ni Iran takk sifu xansaaru Xaasim Basir. Misaal bi noonu lañ ko tuddee. Démb la ko Iran génne. Misaal bi bees tàq la, mu ngi war a daw comme ni nga ko waxee luy toll ci 1200 kilomètres. Foog naa mooy mbel 1200, 1200 kilomètres loolu lay daw. Kon lii démb la ko Iran génne. Lii bokk na ci li ñu yokk ci seen défaite bi, mooy misaal bu bees bi génn démb, ñu tuddee ko Xaasim Basir, nga xam ne mu ngi daw 1200 kilomètres par hour. Macha Allah, yàlla na Yàlla dëgëral leen. Noonu daal démb nelawuñ, noonu démb nelawuñ de. Mu ngi noonu. Waaw, Massamba Diop, ñu ngi laa nuyu bu baax di la siyaare. Bii Iran la baax, baaxul Yaman. Xam nga Yaman ak Tel Aviv boobu 2000 kilomètres la, 2000 kilomètres. Te bii li muy daw mooy 1200. Bii Iran la baax, nga xam ne distance bi soriwul, day tëb rek àgg. Bii fu ne boo ko yóbboo Yaman du mën a dem Tel Aviv. Soo gisee Israël fay, maanaam sawarut ci fay kokkante gi Yaman, distance bi moo sori, 2000 kilomètres. Misaal bi dana ko naaw balaa mën a àgg di Yaman. Te loolu dafa laaj góorgóorlu gu métti métti métti. Te Yaman dafa nekk ci biir doj, seen dëkk boobu dafa mel ni Afghanistan. Xeex ak ñoom, xam si ñoom ndam dafa jafe, dafa jafe. Maanaam area yi ñu dëkkee dafa doy waar. Waaye missile bi kay na jógee Téhéran rek dem Tel Aviv, waaye boo ko yóbboo Yaman du dox, ndax distance bi dafa gudd, 2000. Te bii moom mu ngi war a daw balaa daanu, mu ngi daw 1200 kilomètres. Te xam nga 1200 lu gudd la.
Waa Diop, macha Allah, leeral yi am na solo. Waa Diop, diggante Yemen ak Israël sori na de. Diop, Yemen mi seen mbir war nañ koo mën a xoolaat de. Yemen mi seeni mbir laaj na ñu teg ko ci taabal ji xoolaat ko de, ndax Diop dafa am loo xam ne il faut xel di ko xalaat, ndax dig lu mat 2000 kilomètre, Diop, nga mën a départ ab missile ca Yemen, 2000 kilomètre nga mën faa départ ab missile, missile bi di ñëw. Waaw, missile bi li ko won fi aéroport bi nekk, li ko won fi base yi nekk, missile bi li fi mu bëgg a dem fépp. Noo Yemen daal seen mbir man yéem na ma. Yemen seen mbir yéem na ma de. Diop, 2000 kilomètre missile naawe fa ñëw ba Israël, xoola fa aéroport ba nekk. Te bu ko neexoon dóor ko ci biir aéroport bi, rey ñoo xam ne doomi sénégalais lañu, doomi gambien, doomi malien, doomi ki, ndax aéroport moom ku ne fay wàcc, ndax da ngay jël, da ngay bëgg a dem Gambie tey ji, il faut nga escale Kaolack. Xam nga li ma la wax léegi nag, loolu da lay dal, da ngay dem beneen réew, da ngay dem benn réew, il faut nga escale Israël doog a mën a jàll. Léegi nag comme léegi escale yooyu ngay escale, dañ fa rey doomi meneen réew moo xam ne seen yoon niwut ci niwat, te boobaa yàgg réew moomee man ngeen am ay ñaawoo, te loola lu mën a ñàkk la. Moo tax Yemen ay nit ñu am xel lañ, dóoruñu missile bi ci biir aéroport, waaye dañ ko dóor ci peggu aéroport bi. Loolu signal bu fort la. Te it nag ne leen avion dootu duggati ci aéroport bi. Bu ngeen gawee ni ngeen bu ngeen yaatalee xeex ba ca Gaza rek, ñu gaw aérien ba dara du fa duggati. Loolu la Yemen wax. Yemen nee na avion dootu naawati, du duggati ca Israël, ndax nee na avion bu naawat jëm fa danañ la topp ak drone, danañ la bombardé. Kon gaw na ndox mi, gaw na fële. Comme Israël nee na day yokk plan ba ca Gaza, yokk yaatal xeex ba, gën a yaatal xeex ba, moo bon. Israël li mu def lépp xeebu ko, Israël li mu def lépp yéemu ko, Yàlla lakk ko barki démb yéem Israël. Loolu defut ci moom xalaat. Israël nee na day yokk Plan de guerre am ca Gaza. Léegi comme nee day yokk plan de guerre am ca Gaza, Yemen it nee na avion dootu naaw di duggati Israël, te Barul Amar moom tëj na ko. Kon gaw gaw la. Kon nag Jóob, Jóob liy xeeñ neexut de, waaye yàlla na Yàlla dooli kàttan Yemen, yàlla na Yàlla dooli kàttan Yemen. Waaye Yemen, Jóob, diggante Yemen ak Israël sori na trop, 2000 kilomètres, missile mën fay naawe. Lii moo tax kay Israël mënta fayu ci kaw Yemen, parce que loolu avion boo koy naawal 2000 kilomètres, nga bëgg koo naawal avion dem bombardé yi ko ñëwaat. Loolu it kii Amérique mi koy def sax mi ngi dee. Amérique ndekete Amérique guerre moom pertement bu mag a mag a mag la ci yore. Guerre bi pertement total la ci Amérique jëlee. Ba pare ay avion di fa daanu. Lii tax ay avion di daanu ci yoon wi, lii tax Yemen di wàcc ay avion. Loolu du caaxaan, 2000 kilomètres du ay caaxaan. Waaye Yemen moom mbaqoosu suñ borom la bu mu ñu dencal, ndax moo leen tànn dugal leen ci dëkk boo xam ne dëkk bi xeer yi, da nga gis xeer woo xam ne leer na la xeer wi mën na 60 mètres, te ci ron nga xamoo lu fa nekk. Kon Yemen mbaqoosu suñ borom la bu mu dencal jullit ñi. Yal na Yàlla doon leen kàttan ñoom waa Yemen. Waaye daal Jóob, Yemen jàmbaar lañu de. Seen mbirit lu mat a xalaat la, seen mbirit lu mat a xalaat la. Waaw, sama xarit bi nag namm naa ko, Saara Cissé.
Waaw Massamba, loolu la. Maanaam Benyamin Netanyahu mbirum Yaman dara la ci waxul, parce que xam na ne mënut ci am ndam comme ni mu ko bëggee. Fu mu nekk nii na ñu ngi def beneen jàngat pour naka la ñoo def ba bombardé Yaman, rayaale kilifa yi comme niñ defoon Hezbollah. Waaye dafa sori, maanaam avion bu jógee Tel Aviv bala àgg Yaman faaw mu jëlaat gasoil ci kaw, faaw yeneen avion ñëw yokk leen gasoil. Dafa sori. Soo gisee Amérique balaa mën a bombardé Yaman sax, bato seen bato bu mag boobu mooy ñëw. Bato boobu nag la Yaman di bombardé. Bato boobu la ñuy xeeb seen avion ñëw ba ci géej gi, ñu taxaw foofu nag, avion yi dafa jógee di dem Yaman di bombardé, di ñëw dal ci géej gi. Mbiram Yaman moo yombul, ferement bi day bëri. Fu ne Yaman Amérique rek fu ne lim ñàkkaale ci Yaman, mbir mi jaru ko. 200 milliards millions ëpp na ko dollar. Ak seen avion boobu daana barki démb tàkk, jet fighter boobu nga xam ne 67 millions lay jar. Ferement bi moo bëri, mbiram Yaman yombul. Boo ci duggee pour nga am ci ndam, moo ko Afghanistan benn lañ. Seen area ni ko Yàlla bindee moo jafe, dëkk montagne la, ay pax, xéeg wàcc, xéeg wàcc. Benyamin Netanyahu de Yaman rek laay muslu, waaye yàlla na Yàlla xalak leen.
Waaw, asalaamaaleykum, alhamdulilah. Waaw, ma ñëwaat rek ci revue de presse bi fi tolloog Trump Amérique ne dafa téye yenn ndimbal yi nga xam ne moom la war a def yenn réew te Sénégal bokk ci. Xam nga fi mu toll nii Trump dafa nekk jafe-jafe diggante ak Chine, dañu nekk ci guerre froide. Donc affaire taxe yi nga xam ne su Trump moom la génne woon ngir faagal waa Chine yi dañoo riposté, ñu nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci problème, seen entreprise yu bëri ngi daw di génn dëkk ba. Donc kon problème mooy Sénégal dañu war a fexe ba def comme Ibrahima Traoré. Ibrahima Traoré, Banque mondiale ñëw ñaari yoon ba ñetti yoon di ko bëgg a lebal xaalis, mu bañ ne bëgg ma seen xaalis. Donc lebal bi ay conditions la, dal lay tënk di la conditionné. Donc kon Diomaye Sonko dañu war a fexe ba liggéey liggéey boo xam ne du ñu soxla Banque mondiale te mën na nekk. Ibrahima Traoré bi nga xam ne amul géej, dafa enclavé wu, bu demee ba mën loolu, Sénégal war na mën loolu. Te Sénégal mu ëpp opportunité. Sénégal ak sa position géographique war na mën a gérer boppam ba nga xam ni du dépendre ci ay Banque mondiale. Am nan diamant, am nan or, am nan pétrole, am nan gaz, am nan zircon, am nan lu nekk, ay ressources naturelles, ay ressources minières. Donc kon war nañ mën a dumooyu Banque mondiale daal vraiment nag, war nañ mën a dumooyu Trump quoi vraiment. Sénégal war na mën a dem sans dépendre ci ay Banque mondiale. Donc loolu la quoi. Fi ñu toll nii Trump taluñu, Trump dafa nekk ci problème. Donc loolu la, jàmm xewal.
Salaamaaleykum wa daara, maa leen nuyuwaat baax, di leen siyaar bu baax. Alhamdulilah ci bëccëg gi. Waaw, président Kenya bi nag moom ngeen gis noonu ñu koy sànni aw daal la. Jamono jooju ñu koy sànni daal nag daa fekk boobu muy waxtaan ci wàllu seeraayu dund bi. Lii na tasaaroo na lool ci réseaux sociaux yi, muy vidéo boobu yi.
Jamono ji nga xamee ne mi taxaw ci mbooloo mi, ci lañ ko sànni aw daal, moom président Kenya William Ruto. Ñu sànni discours am boobu rek ci situation économie ak coût yi nga xam am ci dund bi ci réewum Kenya. Moom président bi nag fexe na ba daal waddalu ko, amul benn gaañ-gaañ comme ni ko média yi ak réseaux sociaux yi waxee. Waaye ginnaaw discours boobu yi nag ak xew-xew boobu, président mel na deltuwaat na ginnaaw ci plan yi mu doon teg pour mën a augmenter impôt yi, muy xutatu siyaada daraib. Kon mel na daal woo ñu ko sànni ak noonu situation yi demee, tax na mu deltuwaat ginnaaw ci impôt yi. Ginnaaw loolu tamit tekki na ndombal tànkul ay ministre, aqaala xadadan minal wazara. Waaw, gouvernement bi tamit loolu tax na gouvernement Kenya woo na représentant opposition bi pour ñu nekk ñu toog ci conseil des ministres daal waxtaan. Waaw, waaye kaaw mécontentement yi nag, ñi nga xam kontaan nañ daal, mécontentement populaire yi ba tey mi wéy ci Kenya googee. Kon daal borom daal boobu loolu nag maa ngi ko gisee ca jamonoy George Bush bi mu tukkee demoon Irak, doon fa sànni ab discours moo ancien premier ministre bu Irak Nouri El Maliki. Te waa jooju ñu wax Muntasir Seydi sànni woon ko dàll, gaa yi doon ci kii poos dañ ko jàppoon, dañ ko jàpp waaye ko bàyyi woon, te bu Bush fente woon ko, yéen a koy fàttaliku, George Bush ci Irak ñu sànni woon ko dàll. Waaye kii tam dàll wi da xam naa ne dana waar. Salaamaaleykum wa daara, maa leen nuyuwaat baax, di leen siyaar baax, alhamdulilah ci bëccëg gi. Waaw, président Kenya bi nag moom ngeen gis noonu ñu koy sànni aw dàll. Jamono jooju ñu koy sànni daal nag daa fekk boobu muy waxtaan ci wàllu seeraayu dund bi. Lii na tasaaroo na lool ci réseaux sociaux yi, muy vidéo boobu yi. Jamono ji nga xamee ne mi taxaw ci mbooloo mi, ci lañ ko sànni aw daal, moom président Kenya William Ruto. Ñu sànni discours am boobu rek ci situation économie ak coût yi nga xam am ci dund bi ci réewum Kenya. Moom président bi nag fexe na ba daal waddalu ko, amul benn gaañ-gaañ comme ni ko média yi ak réseaux sociaux yi waxee. Waaye ginnaaw discours boobu yi nag ak xew-xew boobu, président mel na deltuwaat na ginnaaw ci plan yi mu doon teg pour mën a augmenter impôt yi, muy xutatu siyaada daraib. Kon mel na daal woo ñu ko sànni ak noonu situation yi demee, tax na mu deltuwaat ginnaaw ci impôt yi. Ginnaaw loolu tamit tekki na ndombal tànkul ay ministre, aqaala xadadan minal wazara. Waaw, gouvernement bi tamit loolu tax na gouvernement Kenya woo na représentant opposition bi pour ñu nekk ñu toog ci conseil des ministres daal waxtaan. Waaw, waaye kaaw mécontentement yi nag, ñi nga xam kontaan nañ daal, mécontentement populaire yi ba tey mi wéy ci Kenya googee. Kon daal borom daal boobu loolu nag maa ngi ko gisee ca jamonoy George Bush bi mu tukkee demoon Irak, doon fa sànni ab discours moo ancien premier ministre bu Irak Nouri El Maliki. Te waa jooju ñu wax Muntasir Seydi sànni woon ko dàll, gaa yi doon ci kii poos dañ ko jàppoon, dañ ko jàpp waaye ko bàyyi woon, te bu Bush fente woon ko, yéen a koy fàttaliku, George Bush ci Irak ñu sànni woon ko dàll. Waaye kii tam dàll wi da xam naa ne dana waar. Waaw, daal alima loolu ñu gis noonu mooy Iran mooy révélé di wane rëyaayu pertange yi nga xam moo am ci port boobu yi nga xam ne mooy explosé woon di menaaw Rajaay yi Sahid. Moo tax responsable Iran yi ba nga mag déclaré na tey jii ci altine ji ne pertange yi xam moo am jamono ji ci xew-xew boobu nga xam moo fa amoon ci explosion boobu yi te amoon ci province bi ñuy wax Hormozgan, ñi ngi koy gam-gamale mu toll ci 3,5 milliards de dollars. Loolu bëri na lool. Moom Mohsin Sadr nag leeral na nga xam mooy vice wala adjoint ministère de communication, tey mooy chef organisation technologie information bu Iran, mooy raisu munazamati technologie al mahlumat al iraniya. Ci jamono ji nga xam ne nii ci la ñu amalee activité yi nga xam moo aju ci technologie bi nga xam mooy cinquième génération ak développement économie numérique, tanmiyatu iqtisaad raqmi. Ci la waxee ne kat mënoon naa nekk lool daal lii am bañ a am, Moom daal li bokk na seen possibilité daal ak li war a mën daal, lii daaw lii am daal, explosion daaw war naa mën a daal, war naa war a mën a am. Waaw, fekkoon nag système yi nga xam mooy système yu bees yi war a am ci port yi ci wàllu ay données ak information amoon na, bëri woon na daal, lii am war na may am. Nee naka lañuy mën a permettre rek empêchement am ci stockage boo xam ne nii mën na 130 000 ay conteneurs yoo xam ne ñi foofu yi ci lu ñuy xam conteneur bu nekk la moo ne ca biir, te xam ngoo xam ne nii amut ñàkk xam am ca xam nga mat sëkk daal. Loolu daal naka la mën a nekkee daal, stockage bu toll noonu daal naka la mën a nekkee. Kon empêchement boobu daal jaaxal nañ daal. Moom nag Mohsin Sadr nee na bonne gouvernance gi nga xam ne nii amu fa daal mooy xiyaabu xawkama raqmiya, absence gi nga xam ne dafa am ci wàllu bonne gouvernance ci wàllu numérique googu yi nga xam moo am ci gestion données yooyu yi, bokk na ci facteurs yi principal yi nga xam ne nii tax na ba catastrophe bi àgg fi mu àgg ci yaatuwaay. Nee na waaw, moom loolu noonu la ko waxee, mooy xiyaabul xawkama ar raqmiya fi idaaratil bayaanaat kaana min al xawaamili ar raisiya allati wasaxat nitaaqal kaarisa. Moom moo tax ba catastrophe bi yaatu. Kon na mi woote foofu ci jamono ji muy wax pour ñu mën a développer infrastructure yi ci wàllu technologie nga xam dana leen mën a permettre ñu mën a toppatoo marchandise yi bu baax a baax, baax a baax baax baax, waaw, mën a limité bu baax a baax conteneur yi ak li nga xam ne ci biir mën koo définir bu baax a baax. Kon daal loolu mooy li nga xam ne mooy première ay information yoo xam indi nañ ko ci wàllu dégâts yi am ci explosion boobu amoon ci port Iran boobu yi ak la fa am. Kon moo nekk noonu ngeen gis. Daara Al Hikma, maa ngi leen siyaar bu baax. Xam nga léeg-léeg xibaar yi jógee Moyen-Orient bi wala rawatina jógee Palestine, am na yoo xam ne sax jërë nga koy dugal ndax day nuyu ay théâtre daal, ndax dafa lépp loo xam ne am na lu xoromu la, wala lépp loo xam ne lu suufee la, wala lépp loo xam ne daan naan ba mos koo gis wala nopp mos koo dégg, maa ngi bawoo foofee ci lu mën a doon ci bépp ci média boo jël nag. Waaw, xam naa ne Sénégalais yi nag moom lu ne dañ ko gis, lu ne dañ ko dégg, waaye nag vidéo bi moom li ñu ko gis bëriwut. Waaw, lépp nag maa ngi xewee ci bande de Gaza, lu ne da nga koy gis, lu ne. Mooy oto bii ngeen gis nii nga xam ne ñoo ko jëlee ca nord ba jëmale ko ci sud ba, muy oto boo xam ne nii dañ koo sëf ci bande de Gaza, muy loo xam ne nii doon luñ miin. Li koy waral nag, Israël jéem moo tere oto yi jógee ko ci nord ba bande de Gaza jëm ci sud ba, oto yi moo loolu Israël moo ko bañ, nee na bu fa oto jógee. Moo tax na waa ji sëf oto bi moom ci saret bi, muy loo xam ne nii lu extraordinaire la. Mooy li nga xam ne nii gasien bi def na ko, mooy sabun xasi yi, mooy waxambaane boo xam ne ci bande Gaza dëkk, moom day transporter otom bi ci kaw ab saret boo xam ne nii aw fas moo ko sëf. Xanaa loolu moom yaakaar naa Israël daal am na client moom, ndax dana waar. Waaw, lii moom yaakaar naa ne ñi koy gis bëriwul, ñi koy dégg tamit bëriwul, mi ngi noonu daal. Waaw, daal ma loo ngeen gis noonu, xam naa daal ak mbon moom ndekete yow amul frontière nag, mbon dëgg dëgg nag amul frontière. Waa ji moom yéen ñëpp xam ngeen ko daanaka, mooy Itamar Ben Gvir, muy wasiru am na alxawmi al israeli, mooy ministère de sécurité nationale bu Israël. Yaakaar naa ne nit dina dégg lu ne, di gis lu ne, ba mu des gis mbonu kii wala dégg mbonu kii. Moom mooy ki nga xam ne démissionné woon na ci 2024 ba, te la ko mu démissionné kat mooy jàmm am, jàmm am, jàmm jàmm daal. Moom nee loolu du ko fekkee, moo tax mu démissionné. Kon koo xam ngeen ak mbonam, mbon am na ay dayoo nag, waaye yaakaar naa ne mbonam gi moom amul dayoo mu yem, moo tax mu démissionné. Bi guerre bi tàmbalaatee ci la nangoo takkaat ndama tànkam, mooy ministre de l'Intérieur bi. Te moom li muy bàkkoo, fu ñu ko fekk muy bàkkoo rek, fa ñaaw téefee gën a bonee, mbon nga gën a faa bonee, loolu lay bàkkoo. Mooy man maa gën, maay ki ëpp lu ma sédd ay ngànnaay. Bàkkoo woon na ko fi, bàkkoo woon na fi tamit ka yoroon ngànnaay ya lañ ko wax mu distribué ko, distribué mu toll noonu, ndax ay prérogative mayu ko ko mu dekk na ma tànkam. Lii mu waxaan nii tamit ci texte bi ak mbon dong moo ko war. Nee na kuntu al wahid allati sawata diddal musaada lisaniya.
Man mii seul seul, man képp képp maay ki xam maa wote contre aide humanitaire yi war a dugg bande Gaza. Man rek maay ki bañ. Ñëpp d'accord nañ ne aide yi daa war a dugg bande Gaza, waaye man maa bañ. Ah, loolu xanaa moom mooy ak mbon nag. Laa ilaha illa usul. Te nag ni en tant que responsable bu toll nii, yoru ministère souveraineté ca Israël, moo tax ma ne Israël xool compétence ak mbon lay xool, door la caa fal. Yàlla na Yàlla toroxal moom mii ak kilifaam. Nee na ñi nga xam ni ñoom ñoo suñu prisonniers yi ñu jàpp wala suñu otage yi ñu jàpp, bu ñu lekkut, Hamas du mën a am lu mu lekk. Kon nag li ñu war a def rek mooy bombarder magasin yi nga xam ci la dund bi nekk. Fépp foo xam daal ay magasin boo xam dafa def ay aide, ñu koy bombarder. Te it na lépp loo mën danaa ko def ba Netanyahu daal jëmmi erreur boobu nga xam duggoon na ci, mooy nangu ay aide dugg mu caa duggaat. Waaw, moom daal comme daal Netanyahu day mel la mu defoon daal erreur la, mooy nangu ay aide dugg ca bande Gaza. Nee na loolu erreur la. Moom nag nee na dana fexe fexe ba loolu erreur bu ko defee. Allahu akbar. Ah, man di wax Yàlla, man waaru naa man. Surtout muy ak mbon daal ndekete daal. Man daal, ah, man de waar naa man de kii, ah, kii de xanaa li ko Yàlla di préparé. La ilaha illallah. Ah, la ilaha. Xanaa moom li bayit wi ñu wax naan wa luqmatun tasuddu batnal jaa'i afdalu min binaa'i alfi jaami'a. Xanaa loolu xamul loolu moom de xanaa moom. Seet bayit woo nga xam ne moom tabax jàkk, nga xam ne nit ki kenn nit xiif, nga fexe ba xiifam boobu nga saafara ko, moo gën tabax junni jumaa. Moom nag moom waxul ma loolu, waaye waxuma la tabax jumaa, waaye xiifal nit ñi, rey leen carrément, moom loolu lay bàkkoo di ko ndamoo. Kii day bu seetaan nii ci jëfam ji. Te it ñoom joxe nañ 10,000 ordre la ñu wax, 10,000 ordre yoo xam ne pour yaatalaat guerre bi ci bande Gaza. Bokk na ci nag fépp foo xam ne nii jël nañ fa Hamas, ñu def fa, ñu équipé ko, toog fa, du faa jógee. Mooy ñi war a leen seetaan de. Yàlla na Yàlla toroxal. Allahu akbar. Gi mbon moom, gi mbon, man ak mbon sax dama daan ko dégg ci Firawna yooyu. Waaw, ci Firawna, yusabbihu abnaahum wa yastahyi nisaahum innahu kaana minal mufsidiina. Loolu daan ko dégg. Waaw, loolu moom daan ko, waaye kii moom mbon gi dafa man mën ma ko tax biir daal, mën ma ko tax biir daal. Man mbon gi daal, man damaa yéem, man yéem la ma def man. Waaw, daal li ma loolu ngeen gis noonu, président Amérique Donald Trump digle na ñu tabaxaat kaso bi ñuy wax Alcatraz. Kaso boobu nag nee nañ dégg-dégg bi rek lu ñaaw a ñaaw la. Mi ngi nekk ci positionné ci île bi ñuy wax San Francisco, mu île bu ndaw a ndaw, foofu la ñu ko tabax. Waaw, ubbi woon nañ ko nag, ubbi gu bees ngir mën a recevoir ñi gën a danger ci crime, ci ñi nga xam ne ay crime ci Amérique. Def kaso boo xam ne ñi gën a danger ci ay criminel ci Amérique ñoom lañ fay dugal. Ginnaaw boo xam ne ubboon nañ ko lu tolloog 60 at, depuis 1963 lañ ko tëjoon. Waaw, daa defar ko nag muy site touristique, mooy moo ko yoon siyaax yi, site touristique lañ ko defoon. Waaw, Donald Trump nag nee na kaso boobu yi dañ ko defaraat, yaatal ko baax, yaatal ko baax a baax, muy kaso boo xam kaso fédéral Amérique la ci golfe de San Francisco, foofu la nekk. Waaye Donald Trump nee nañ ko defaraat pour mën faa yóbbu nag gars yi nga xam ne ay criminel ñu mag a mag lañu. 1934 lañ ko tabaxoon, surface bi nekkoon 9 hectares. Waaw, waaye nag tëjoon nañ ko yàgg, defoon ko site touristique nag boo xam ne, waaye Donald Trump moom nee na nañ ko réhabilité, def ko kaso boo xam ne dañ fay tëj gars yi nga xam ne ay dangereux lañ. Waaw, mi ngoog. Kon Amérique moom yéen a ma gën a xam. Waaw, daal di ma kooku ngeen gis noonu mooy Donald Trump. Nee na jokkoon naa ak président Erdogan, jokkoo ba bu am solo. Mais jokkoon nañ ko ñu ñaar, waxtaan nañ tamit ci ay thèmes yoo xam ni limu la, mooy Syrie bokk na ca, Gaza, guerre bi am diggante Russie ak Ukraine. Nee na Erdogan nag jëmam bi ñu ci biir loolu noonu Jib wax na ma daal ne daf bëgg man ñëw dafa amal ab tukki ci Turquie, comme ni nga xamee moom dana amal ab tukki ci Washington ci jamono ji ñëw. Nee na man tamit kontaan naa lu baax a baax pour mën a amal ay liggéey ak Erdogan ngir ñu mën a jeexal guerre bi am diggante ci Ukraine. Sama relation ak Erdogan nag doon na relation bu ràññeeku ci jamono ji nga xam sama premier mandat la. Ñi liggéey liggéey boo xam bu jegee la ñu ñaar pour mën a saafara siise yi nga xam ne limo limo la ci àddina bi. Kon loolu la Donald Trump wax ci diggante Erdogan. Donald Trump moom loo gën a jege rek mu la gën a tegal ay conditions yoo xam ne nii yoo tax yoo xam day tax doo gën a moom, doo moom sa bopp. Waaw, daareel himma say-say bon boobu yi di Netanyahu, nattu Yàlla boobu yi nga xam Yàlla moo ko wàcc muy am nattu bu métti doon balaa, muy balaa woon xasim boo xam Yàlla moo wàcc ci kaw umma islami bi. Yàlla mi ko wàccee muy balaa boobu, Yàlla na ko Yàlla dindiwaat teggu ko kaw jullit yooyu, muy ab balaa, muy balaa woon xasim. Moom Netanyahu lépp lu mu def ci lu ak mbon rek xeeb na ko bu baax a baax, moom ñi mu àndal, Yàlla na Yàlla toroxal. Netanyahu nee na suñu force yi duñ lancé ay roquette ba noppi nag ba roquette ya daal ñu jugaat foofee nga xam ne moom xas nañ équipé moom duñ fa jógee. Bépp bërëb ci bande Gaza boo xam ne xas nañ équipé dañ fay far des. Waaw, fu ñu nangoo daal dañ fay toog. Nee na daal li ñu bëgg mooy transférer population bande de Gaza, jël leen foofee ngir aar leen ginnaaw attaques yi. Attaques yi bees yi nga xam moo nar a ñëw nag daan doon attaques yu tara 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 tar. Lépp loo xam ni tax na nag ñuy attaqué nag mooy defet loo Hamas pour yóbbu ko ci defet. Loolu moom mooy objectif principal bi nga xam ni guerre bi mu tànnee ba tey ci loolu ngeen nekk. Yàlla na Yàlla toroxal bayit wi, Yàlla ay Alxuraan bi, Yàlla na ko Yàlla wàcc seen kaw. Ay Alxuraan bi sëñ sama jamo way waloon dubra, Yàlla na Yàlla teg barke Sëriñ Saliou. Nee na daal duñ mën a seetaan tamit ñi nga xam ne ñoom lañ aale woon, ñoom lañ këfoon, fëkk leen, duñ leen mën a bàyyi noonu. Ndax ki nga xam mooy chef nga bu Israël mu Eyal Zamir nee na mi ngi nattale daal ne opération militaire yooyu yi dana leen mën a dimbale pour ñu mën a xeet li ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp. Natt ni yomb bon moom yi nga xam nattu Yàlla la doon balaa wax xasim ci kaw umma islami bi. Nee na man an d'accord naa ci loolu nii. Kon Yàlla Yàlla toroxal équipe bi mu àndal. Waaw, daal di ma actualité bi mooy dem ba tey li ko équipé mooy missile Yemen boobu yi. Missile bi moom faaw ñu ciy wax, comme ña nga xam ne ñoom ñoo ko sànni ak ñañ ko sànni ñoo cay wax ba tey, mënuñ ci ñàkk wax. Rajo armée Israël bi nee na système défense wala système missile américain yi ñoom ak yu Israël yi te yeneen ci Israël ak son boobu moo leen demee lancé nañ 90 missile yoo xam ni pour intercepter missile Yemen boobu yi. Waaw, ñoom lancé nañ ko, waaw, pour intercepter um benn njëriñ. Kon missile Yemen boobu dafa jógee fa mu jógee, xam nañ ne mooy ñëw, def nañ leen lañ man lépp intercepter ko, waaye surtout foofu la coow lu nekk. Waaw, loolu de lu am solo la de, Cheikh ay bon yooyu. Loolu nag rajo armée Israël moo ko wax, 90 missile yoo xam ni sànni nañ pour intercepter ko, waaye teewut amul njëriñ, alhamdulilah.
Léegi gis ngeen Soudan, Soudan yàqu na ba faw. Soudan gii yàqu na ba faw. Gis nga fu ne banque bu ñu dem toj ko génne la fa nekk. Gis nga ko de, Soudan yàqu na ba faw. Ne xaalis bi sax nuñ koy def sax xamuñ ko, fu ñu koy denc sax duñ ko am. Nii lañ ko ngëb di say say ak moom. Lii ñu ray leen mu yàqu, lii réer, lii ñeneen sàcc ko ci ñoom. Parce que ñaar ñuy xeex nga xam ne ku jekku sa morom rey ko, daanaka loo denc amul garanti. Gis nga xaalis bi, Soudan yàqu na ba faw.
Waaw, daaneel fi ma loo ngeen gis noonu ba tey muy loo xam ni waa Iran ñoo ko wax. Te ka ko wax mooy ministère défense bu Iran, Aziz Nasirzadeh, moo ko wax démb ci dibéer ji. Nee na dañ réponse bu forox bu xasaw xunn, dañ ko réponse daal. Iran daal nee na alqawaid al amrikiya fi dawali mantiqa sa takunu ahdafan lana Isaa taxararna li xudwaan ni Iran nee na base Amérique yi nekk ci zone boobu Moyen-Orient suñuy objectif la, fekkee am nañ leen lu ñu gaar ci xeeti agression. Waaw, nee na dañu visé daal base yi Amérique yi ak i intérêt ci zone boobu yi. Waaw, bu fekkee daal benn agression daal gis nañ ko suñu bopp. Loolu nag ministère affaires étrangères bu Iran wax ko noonu rek, dafa fekk muy ab tontu boo xam ni da koy tontu ci ay menaces yoo xam ni ministère défense bu Amérique bi Pete Hegseth moo ko wax, di wane ne dañ lancé attaque militaire ci Iran. Te la koy waral ñu def ko nag mooy sabab bi mooy soutien gi muy soutien Houthis yi nekk Yaman. Moo tax Nasir Sada nee na ci wax ji mu doon wax ci télévision Iran bi, am télévision officielle la, nee na Houthis yi nekk ci Yaman day ñu indépendant lañu, te it ñoom ñoo jël seen i décision seen bopp, waaye taxi soona xaraaraatihim bi anfusihim, ñoo ko jël seen bopp de. Te Iran moom amul benn relation ak décision yooyee. Waaw, rawatina ci thème boobu nag ak lu mën a doon rek, Iran moom yoon nekku ci. Moom ministère boobu di Nasir Zada taral na baax di wane ne réewum Iran kat tàmbali daf guerre te du ko tàmbali, waaye nag fu mu gisee benn attaque boo xam ne xaw na koo jege waaye ñu déclaré guerre daal, ne dañuy song Iran daal, dañu xam ne daal koo déclaré guerre ko ne moom dana def réponse boo xam ne bu forox forox lay doon, bu xëñ xun xëñ xun dana ko def, parce que taruddu bi xuwa. Ba tey ministre bi dal na ci ne nee na guerre bi nga xam ni Amérique mi ngi koy def nag, moo waa nee guerre boobu nag moo xam guerre fu mën a bawoo nag, moo xam ci Amérique lay bawoo, moo xam ci Israël lay bawoo, fu mën a bawoo rek nga xam ne moom Iran dana viser seen intérêt ak seen base militaire ak seen force. Waaw, te réponse bu xor forox lay doon. Dool na ci ba tey daan ne ci bépp jamono joo xam ne Iran gis na ne attaque daal moom mi ngi ñëw ci kawam daal, mu ne nañ xam ne base Amérique yi nekk ci zone boobu di Moyen-Orient, loolu ak cible lay doon ci ñoom. Loolu nag xam nga yëf yi comme Amérique moom mënta jógee ci Amérique di sànni ay missile ci Iran, fenn doo nga mën a jaar mooy base yi nga xam ne foofu. Te base yooyu ñooñu réew yooyu ñoo xam conséquences yooyu attan nañ ko mu déet, ndax ginnaaw Amérique moom la fa nekk ci ay base mën na 450 jàpp 600 ci ay base militaire. Base am yi nga xam mooy extérieur bi nag, bi ci gën a rëy mooy ba nekk fan sax Allemagne, yaakaar naa waa Allemagne mooy base mag boobu nga xam ne daanaka 9500 soldats ma fa. Yi di ay base lañ yoo xam ni mooy bi gën a mag ci golfe bi mooy ba nekk Qatar, mooy base Hudayda, yaakaar naa kii Hadida moo nu tudd daal, maa ngi Qatar moo ci gën a mag. Waaw, léegi nag ci coow li nekk mooy lii gaar Yaman nii rek. Xam nga Amérique am na ay base yu jege Yaman lool wër ko, waaye nag ñooñu defaloon nañ leen ndékki, te ku la jox ndékki ko ne bu la diggee añ war nga koo gëm. Mooy Yaman, Imaaraat, Arabie Saoudi xeexoon na ñoom moom xeex métti métti. Waaw, te joxoon nañ boobu lañ joxee ndékki wax na ne añ bi nag muy ñëw. Lan moo waral Amérique base mi base militaire bi yooyu nekk ci zone boobu nii départ dafa di song Yaman? Mooy xam ne ñooñu bu ñu songee ñooñu déclaré na Yaman guerre, te it ñoom seen dund googu ñoom ñooñu yoroon royaume yooyu yi seen dund googu dañuy xool ba xam ne dañ koy tey leen dir rek. Moo tax guerre bi dafa bëri yi ci nekk lool yoo xam jàngat yu xóot a xóot la doon, ndax Israël ak Amérique képp ñi sangu Iran tamit base yooyu ngay bawoo. Waaye est-ce que nag léegi Iran booyee tontu nag ci base yooyu noonu, réew yooyu noonu, est-ce que ñoom loolu dañ ko mën a conséquences yooyu dañ ko mën a attan, dañ ko tiire bu baax a baax. Kon foofu la coow li nekk. Waaw, yëf yi nekkul ci Amérique duggee ci Amérique di bombardé te it waaw, Israël bi ko Iran dumaam yooyu noonu keroog ci ngoon googee takkusaani ndeer joojee booba bi muy def loolu mu doon def noonu, te mu waxoon ne moom 100 avion la lancé Irak lañ bàyyi ko. Te avion yooyu yaakaar naa ne am lu ci xewoon. La koy waral nag mooy guerre dafa yombut. Bu ñu yaakaar kenn da nga mën, guerre dafa métti, ñëpp lay métti, métti na Iran, métti na ci Amérique mi ko boo def. Waaye nag ñen la gën a métti mooy ñi nga xam seen ñoo nekk ci mooy nekk diggante boobu yi base militaire yooyu nekk fa Qatar ak ay Émirats, Arabie Saoudite yooyu. Waaw, léegi nag ñooñu nag est-ce que nag ñoom danañ nangu nag léegi ak lu coow li bëri bëri nag ay wutal nii mooy seen base yooyee am ñu fay déparé di wut ci Iran, ñoom du ko nangu. Ah, coalition bii fi Amérique bi woon taxawal bi guerre bi door a tàmbali ci diggante Israël ak waa Hamas gi, te toppale yi Amérique la loon wane ne dafa bëgg ab coalition boo xam ni réew arabe yi yëpp da ciy bokk ak européens yi pour ñu mën a armer russe. Wax naa ko fi ay yoon yoon, loolu nag dafa am ay sew yu ni ci biir.
Amérique dafa bëgg a taxal ñëpp, da wane ne dafa bëgg a armée russe. Am ñoo xam ne bindoo nañ 12 réew bokkoon nañ, waaye ñoo xëy xëy génnaat ci. La ko waral nag mooy buñ ca bokkee ba noppi nag, fan la ñuy déparé? Xanaa duñ déparé Turquie, ndax Turquie daa am na base boo xam base militaire bu fa nekk boo xam waa OTAN la. Turquie tamit loolu mu xaamara la boo xam tamit est-ce que moom jaral na ko. Moo tax Amérique bu mu demee ba xam loolu surtout nag, mu jël ay porte-avions yooyu yi di ko bàyyi ci géej ga nag, moom dong xeex moom dong. Léegi maanaam Angleterre léegi moom dong. Israël li coow li bëri bëri, li mu war a daj ci guerram bi ak Yaman day jafe lool, da koy coûter loo xam ni daanaka day métti. Waaw, ndax Yaman ni montagne yi demee ak ni suuf ni ko Yàlla bindee, suuf sa dafa doon foo xam ni mën nga faa xeex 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 ba sonn, te li ngay def mën naa am, mën naa bañ am benn natiija mal musa, benn résultat daal bu palpable mën na ko bañ a am. Moo tax nag ku fay guerre da koy xalaat. Waaw, loolu yi may wax nii nag ñëpp xam nañ ko. Moo tax Iran wane ni moom daal xeex daal bu amee moom intérêt Amérique ni ci zone boobu, ça veut dire moom foofu loolu mën a bawoo, foofu dong la mën a bawoo. Te waa zone boobu yëpp xam nañ ne Iran missile yi envoyé yëpp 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 passé na zone, génn na Moyen-Orient yàgg yàgg. Missile kay Allemagne la ñuy wax ak Angleterre. Sax mag menacé woon na fi ginnaaw wane ne base Amérique bi nekk Angleterre ñoom dañ ko ciblé ba Anglais yi génnoon di ci wax. Boobaa man boobu ba tey déggaatuma la ñuy wax dara. Waaw, ndax li ko war a mooy suñ bi dund dund ñëpp ko bëgg, waaye dee goo xam ne yow ak dee ci caaxaan kenn du ko def. Li ñuy wax ci coow li mu bëri bëri, kenn bëgg dee ci caaxaan. Te ñoom war ñoo xam pas-pas yi wuute na. Waaw, war ñoo xam ne ñoom ñoo gën a xam ne pas-pas yi bokkul. Ki bëgg a dee léegi ak ki yàkkamtee dee ak ki nga xam dafa bëgg a dund te yàkkamtee gudd fan bokku ñoom ñaar. Kii mu rëgalul dee, ndax li ko war a ma xam ne moom bu dee fa mu jëm. Waaw, pas-pas boobu nga xam mooy am, mooy doctrine boobu moom day laalaale affaire bi. Moo tax nag ministère Iran bi tontom li doon tontu lu am solo. Te yéen a ngi dégg tukki bi nga xam ne nii ministère de défense bu Amérique bi mi ngi ko bëgg ci Israël balaa Donald Trump dem di fa visiter. Loolu léetaay yoon te nee na bu jógee ci loola ci lay defaat yi, waaye nag Yàlla na Yàlla na saxal seeni pexe, Yàlla na Yàlla na saxal. Waaw, yaram solo daal mooy bi daal réew yi nekk foofu daal nañ xam ba xam ñun dund lañ bëgg wala dee lañ bëgg. Ñu bëggee dee ñu tàmbali, ñu bëgg dee nag ñu ñaan dund rek. Yàlla na Yàlla toroxal toroxal seeni pexe.
Mënuñ ko gañe. Gaayam yee nekk nii, gaayam yee yore xaalis bi nii fu mu nekk nii sax, tàng yi def pétrole bi moom lañ taal, tàng yi def pétrole, parce que ñu ne Dubaï moo Dubaï ne si seen gannaaw. Dubaï moo leen di sponsor, di leen jox ay drone, ay xaalis lu nekk. Mënuñ ci ñoom dara. Jël palais bi amul benn njëriñ, amul benn njëriñ. Palais bi fam ne la ne tey la xeex bi gën a tàng fu mu nekk nii. Mbaa tàng yi denc essence bi suba ba léegi mu ngi tàkk, mënuñ koy fay. Tey la xeex bi gën a tàng. May la xaalis bi sax mënuñ ko contrôle, xamuñ sax li ñu xamee nii lan la, fan la bopp bi ne, fan la genn bi ne, xamuñ ko. Ñu ngi ko xamee nii rek. Fu ne bu ñu leen sànni woon fii bomb fi la ñoom ñëpp fi la ñoo bàyyi xaalis wala njël xaalis bi dem maye ko ñoom. Te Soudan fu ne nii réew yi gën a xiif, Soudan léegi Gaza rek lañ tane. Liñ leen tane lu tuuti la, wàllu xiif bi moom daanaka ñoo ci yem, parce que ñoom it amuñ luñ lekk, amuñ luñ lekk. Ñoom liñ tane rek, ñoom xam nañ frontière yi ñu mën a bëtt di daw dem Tchad, dem yeneen dëkk Érythrée yi noonu. Waaye su dul loolu, coono bi ñu neex Yàlla rek ko xam, parce que réew ma li ko doon doxal yëpp tëdd ci suuf. Gis nga banque yi, fu ne banque yi empty lañ, parce que fu ne nit ñi kenn fayul leen. Fu ne xaalis bi yore nii, ku ne yaa ngi ci jéem a lijjanti, waaye looy lijjanti yow fu ne ni mën laay dem fenn, anytime mën nañ laa rey. Area yoo xam ne fu ne ñoom ñoo fa ne, dëkk bu ñuy wax Fasir, Darfour ca gannaaw seen loxo la ne. Am na place yu ñoo nangu ci soldaar yi ba léegi, am na place yoo xam ne soldaar yaa ngi koy nangu ci ñoom. Kenn mënul sa morom, da ngaa gis ku man tey, suba keneen ki man ko. Xeex bi comme lépp, comme théâtre, ñoom ñaar ku ci gën a bon sa morom nga ne kii la. Tas nañ Soudan tàncar lang. Soudan fu ne pour mu baax ñoom duñ ko fekkee ñoom.
Waaw, man daal maa ngi nuyuwaat ba di leen ziar. Rima média Israël nee nañ Netanyahu mi fedd li ñàkk kontaanam daal ci politique bi ak position yi nga xam ne Donald Trump am na ko ci wàllu Moyen-Orient bi, kontaan bi daal. Moo tax journal bi ñuy wax Israël Hayom révélé na démb ci dibéer ji, nee na premier ministre Benjamin Netanyahu souligné na daal ci waxtaan bi daa waxtaan nga waxtaan wi kulo la ci ñàkk kontaan ci politique bi Donald Trump.
Palestine yi mën a jamono dara kontaan ñu dara dara ci wàllu Sarq Awsat ñu mën bi. Malgré nag propos yi nga xam ni Donald Trump def na ko solennellement wane ni muy jàppale Israël am na, waaye teewut Netanyahu kontaan. Ba tey journal boobu, Netanyahu wax na ay jegeñaaleem, nee na Trump daal day wax daal nii rek ci ay position yu leer nañ ñi ci réunion yi am ak jokkoo téléphone bi, rawatina lépp loo xam aju na ci ñaari dossier Iran ak Syrie. Waaye nag ci wax ji nii moom loolu lay wax, waaye nag ay politique am ci wàllu jëf nag dëppoo wut ak li muy wax. Ba tey journal boobu nee na Netanyahu exprimé na wala leeral na, biral na ci chaîne bi jàll ci ñàkk gu ñàkk d'accord ci tekk buñ tekki ndomba tànkul conseil sécurité nationale bu Amérique, muy Michael Waltz, moom mi nga xam ku xamoon la ci ay position yoo xam ne tar la ci jëmee ko Iran. Moo tax waa Tel Aviv nag dañ ko daan considéré mu nekk ci ñi gën a fës ci kàddu goo xam ne day jàppale méthode bi nga xam ne bu tar la ci administration bu Trump te koy jàppale Israël. Kon moom Michael Waltz, waa Israël kontaan nañ ci moom bu baax, tekki ndongo tànk tamit Netanyahu kontaan ci. Netanyahu tamit feeñal na ak seen bu seenewu ci décision Trump bi nga xam ne nii moom la def tàmbali ci ay négociation ak Iran, ak loolu yi nga xam ne nii décision bi àndal na ko, muy ay préparation yoo xam ne nii Amérique mi ko def pour mën a bàyyi fi mu jàppoon am yi wàccoo daal ci yenn état bi ci waxtaan wi, comme ni ko journal boobu waxee. Kon daal Amérique ak Israël seen diggante ngoog, yal na Yàlla toroxal Netanyahu ci bonam goog yi ñu bon te nañu.
Waaw, loolu la soldat yi ñu ne duñu waxtaan ak xamiti xeex ba génn leen réew ma rek, loolu mooy tax xeex bi jeex. Ñële it xam nañ buñ leen gañee li leen ca fekk. Moo tax métti na trop, métti na trop. Ci nit ñi la gën a métti sax, nit ñi nga xam ne ñoom fu ñu nekk ñu fekk leen fa, yàq fi ñu dëkk, ñii ñu ray leen, taal seen kër yi, yàq seen alal yi. Bañ jëlee Farouk Omar al Bashir depuis 2019 ba léegi réew ma xamul jàmm, te dañ ko coup d'état, wane ne kii dafa yàq Soudan, waaye ndeke Soudan na meloon moo gën liñ nekk boobu ba léegi. Soudan xamul jàmm. Xoolal 2019 ak léegi ñaata at la, ba léegi Soudan ci guddi gu bët set. Waaw, Massamba Diop. Waaw, fi ma waxee yow nii nag, Israël a ngi bombardé Yaman. Fi ma waxee yow nii, mu nekk ni Israël moom mu ngi bombardé Yaman pour li xewoon démb, pour mu fayu. Ñu xaar ba xam lan moo ci tukkee, waaye fu mu nekk nii moom mu ngi bombardé Yaman, moom Israël ci boppam. Te léegi soo xoolee Israël, 30 avion lañ xebal, 30 avion, 30 avion lañ xebal, te Amérique yi mu ngi moom itam mu ngi bombardé. Kon dañ bëgg a dëbb Yaman ba mu nooy. Am Israël ci boppam 30 muqaatilaat lañ xebal, te ñoo Amérique ñoo fa nekk nii di bombardé fu mu nekk nii.
Waa Diop, Diop, attaque bi métti na de. 30 avion ñu yebal ko, avion bu dañu war koo solal kérosène. Seen guerre bi buñ moytuwul Yemen defe la ñuy doxee daanu nërëm ci suuf. Seen économie béppay naaw. Xam nga ne 30 avion nga war ko solal gasoil ci 2000 kilomètres, mu war a dem aller ak retour ñëwaat ci Mali foro, nga boole ko sànni fa say missile, te la nga bëgg doo ko am ne bu subaa Yemen tojat seen gat. Xam nga ne loolu pertement bu rëy rëy romb ko. Diop, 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 Amérique, Israël, yal na Yàlla toroxal leen, yal na Yàlla xalak leen, yal na Yàlla toroxal leen, yal na Yàlla xalak leen. Pertement bu rëy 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 ngi noonu de. 30 avions yi de, billaay, seen gaz, seen kérosène bañ lakk, gasoil bañ lakk dem ñoo ko sànni, kérosène bañ lakk dem ñoo ko sànni, ñoo ko wàcc. Suba suba missile Yemen yi démarré waat. Du solo kérosène, du sol fenn. Fi mu toog lay toog ba suba toog rek missile yi démarré waat. Aéroport ba de suba kenn du fa dugg. Suba du yeb de, du yeb de, wallaay du yeb suba. Ay civil dong lay rey, waaye du yeb suba. Waaye yàlla na Yàlla la ko.
Yaxya Sinwar Sariya ngi noonu, mooy kii wax ci turu Houthi yi, mooy Houthi yi nekk fële ca Yemen te ñu sànni benn missile balistique boobu nga xam ne moo daanu fële ca aéroport Ben Gurion te gàntal fa lépp luy dem ak dikk. Moom moo génnaat sànq ne ci turu Ansarullah ñi ngi yëgle ne dañuy def xisaar li nga xam ne nii mooy jaww Israël, mooy lépp lu tiim Israël ak lu ko wër, lépp luy dem ak dikk ci avion daal, comme ni nga xam ne noonu la embargo def état siège Gaza nga xam ne dara dugg, dara du génn. Mu ne noonu lañ bëgg a def Israël. Maanaam xam nga saay buñ sànnee benn missile mu jëm Israël, benn avion dootul ñëwati. Waaw, nee na xisaar boobu lañ def. Comme que moom xisaar na Gaza, ñun dañ ko bëgg a xisaar ci jaww ji ba nga xam ne ni dara du naaw, dara du dugg. Loolu Yaxya Sariya wax.